Kon moo wax ne, xam nga waxoon naa la jàmm da caa bokk ñaan ko, defal ko nit ki, baa nga bañ koo defal, baa nga ñaanal ko. Te bu fekkoon ne kenn dana bañ a ajowoo ñaan, sallallahu alayhi wasallam du ko ajowoo, ndax moo gën ñëpp, moo waral lépp. Te ñaanal ko bokk na ci li jaamu Yàlla yi gën a kowe. Te wax na ne kan moo gën a nay ku dégg sama tur te ñaanaloo ma. Te wax ne boo jullee ci man baa nga nuyu ma, Yàlla day indiwaat sama roo fa ma nekk, ma koy dégg, dafa del fay la. Waaw, te julli ci moom ñaanal ko la. Te ma wax naa ko sànq ne julli ci moom mooy jaamu Yàlla gi Yàlla digle ba noppi ànd ko ak ñun. Waaw, xam nga Yàlla néewut maa ngi ànd ak yéen di julli, néewut maa ngi ànd ak yéen di shahada, néewut maa ngi ànd ak yéen di aj, néewut maa ngi ànd ak yéen di joxe aska, mais dana la, mais bu dee julli ci yonent bi moom dama ko ànd ak yéen. Allahu, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi. Te salatu ala nabi nu la neex defee ko, maanaam bu la neexee mën nga koy def sax te doo laab, te Yàlla da koy nangu. Moo tax sëriñ bi ak nga xam ne xam-xamam kenn xamul lu mu doon, boo seetloo ni muy jàngalee li ëpp ci xasida goo gis daanaka wala bindam salaatu ala nabi la koy tàmbalee, tëjee ko salaatu ala nabi. Ndax imaam Ali bi mu ko waxee ne yonent bi da ko, Yàlla da ko fonk ba soo jullee ci moom ak noo jullee ci moom rek mu nangu ko. Imaam Ali ne ah, kon nag affaire a ngi, su may ñaan dara dama koy ubbee salaatu ala nabi, tëjee ko salaatu ala nabi, ñaan li ma ñaan ci diggante bi. Mu ne Yàlla dafa mat, du nangu lu njëkk li, nangu lu mujj li, tëb li ci diggante bi. Boo seetloo sëriñ bi toujours bindam loolu koy tàmbale, sallallahu wa sallam nangam nangam, julli ci yonte ba noppi wax la muy wax, tëjaat ko julli ci yonte bi. Mu ne imaam Ali ne Yàlla dafa mat, gannaaw ne boo julli ci yonte bi ak noo ci jullee mu nangul ko. Kon bu may ñaan dara man dama koy ubbee julli ci yonte bi sallallahu alayhi wasallam, ñaan li may ñaan tëjee ko julli ci yonte bi.